Ki ñuy wax Xaafis ibn Rajab rahimahullah doon na wax ne woor Sha'ban dafa mel ne ak tàggatu la ci koorug Ramadan, ndax bañ a tàbbee Ramadan ci tayel wala kulfa, maanaam ay xam ne day xam nga ki nga xam ne dafa gëje woor ba jekk-jekk woor, mën naa metti ci moom wala moom ci jafe-jafe, toggoo ci ay coona. Waaye su fekkee tàggatu na ci Sha'ban ba tàmm ko, su koor ak see du ko yëg. Da fekk tàggatu na ci koor ba tàmm ko. Mu amee nag ci kooru Sha'ban googi lu ko jiitu neexiitu koor ak bànneexam, xalaawatu siyaam wala dada. Ab buso su déggee ñu ne neexiitu koor ak bànneexam, dana ko jaaxal. Waaye nag jaamu Yàlla gu mën a doon, su ci nit ki yàggee ba tàmm ko, day am neexit wu ca nekk, muy xalaawatul iman buñ ca yëg, wax da koy sawarloo, day koy gën a bëgg, da cay gën a sax. Nga xam ne suy tàbbi ci koor dafay tàbbiwale cawarte, tàbbiwale ci doole, ngir fekk na tàmm na ko ba yëg na neexit wa ba dajee sawar. Gannaaw Sha'ban na kon muxaddima la ci Ramadan, ci lañ yoonal nag mboolem li ñu yoonal ci Ramadan ci biir Sha'ban, ci koor ak jàng alxuraan ak yu baax yépp, ba ci bi ñuy farataal ko sax ci biir ci Sha'ban ci atum ñaari ci gàddaay gi lañ ko farataal. Nga xam ne dana mën a am waajtaay wu mat sëkk ci dajeg Ramadan ak tàggatuk bakkan ci loolu, ci topp Borom subhanahu wa ta'ala. Weer wi làmboo ngëneel yu bare bare bari. Borom subhanahu wa ta'ala leeral na ngëneelul weeru Sha'ban ak wàccuwaayam ak barabam ci yeneen weer yi ci des yépp.